Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Ci noonu nag, mere géwél boobu nga xam ne moo nekkoon ki nga xam ne dafa sonaloon famille boobu de famille Samb, sonal leen loon lool, doon jàppale ndey ci xeex bi ci loo xam ne àndu ci ak kenn ci famille, maanaam waa këram yépp dañ ko woon ginnaaw ci doxin woowu mu doon doxee, ci jëf ak wax yu ñaaw yi mu doon teg ci ñi nga xam ne ñooy famille Samb. Ba ki nga xam ne moom mooy Cheikh, digganteem ak xale bu jigéen boobu mu doon bëgg muy Nabou, nga xam ne dara dox nañ ko ba nga xam ne dara des ci lu dul jàpp bis ngir ñaan ci soxna. Ginnaaw Yàlla, meer boobu moo dox yëfi ba yàq ko yàq gu jéggi dayoo. Ci noonu nag, fi ñu yemoon ci épisode 8 bi, bi nga xamee ne meer bi tëdd na benn guddi di nelaw ba gént gént gu yéeme googu, mooy gaynde gi ko doon dàqe ba màtt tànk bi, tànk bi dagg. Meer bi mu yeewoo ci kaw lal bi dafa tiit, fekk boobu doomam bu jigéen ñoo bokk tëdd ci kaw lal bi. Doom bi daal di koy laaj ne ko: "Waaw yaay, lu xew? Da nga yeewu yuuxu de, yuuxu gu tar sax." Meer bi daal di làmb tànk bi, daal di xool tànk bi, daal di tudd Yàlla, tudd kilifa goo xam ne daf koo yaakaar moom meer bi, benn nitu Yàlla koo xam ne ñu bari bu ñu jaaxle dañuy tudd turam. Mu tudd turam juróom-ñaari yoon, daal di koy raayoo ndax tiit. Ci noonu doom bu jigéen bi ne ko: "Lu xew yaay?" Mu ne ko: "Damaa gént gént gu doy waar." Daal di koy expliquer doom bu jigéen bi. Doom bu jigéen bi ne ko: "Ah, loolu gént la rek, xam naa dangaa sonn, maa xalaat doo toog, da ngay nekk ci xew yi, nangam nangam, loolu kese la." Mu ne ko: "Ah doom, est-ce que loolu la? Gént gi di tiitaange gi ma ci jëlee jéggi na dayoo, sama yaram baa ngi dis gann." Mu ne ko: "Ah, loolu daal du problème, léegi da ngay bàyyi ba suba, comme guddi na fi mu toll nii, daanaka 4 heures moo jot, maanaam diggante 3 heures 4 heures moo jot, ci xaaju guddi lañ nekk. Bàyyil ba suba ñu ànd ci ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi ne ci koñ bi, ndax koñ bi am na beneen sëriñ daara bu sell bu baax ba fa nekk, muy sëriñ boobu nga xam ne moo doon dimbale ñi nga xam ne ñooy famille Samb, te mu nekk sëriñ bu baax." Doomu bu jigéen bi ne ko: "Sëriñ boobu nit ku sell la, te itam dara caaxaan newut ci moom. Mu ñu xëyee ñu dem ci moom, nga wax ko sa gént gi, mu firil la ko. Bu dee am na sarax boo war a génne, nga génne ko." Noonu mer géwél bi ne ko: "Yii, sëñ boobu kay duma fa dem. Kooku nga xam ne lu mat 2 at ci ginnaaw dañoo am problème man ak moom." Mu ne ko loolu fàtte na ko, te loolu yi da leen doon yedd rek, ndax yéen yéen a ko tooñ, yéen a ñëw ci këram, yow ak ndey sa xarit boobu, ngeen di ko wax ci famille boobu di famille Samb lu ñaaw. Loolu rek moo ko métti woon, moo tax mu dàqaloon, mu waxoon leen bu leen ñëwati këram. Waaye loolu jeex na te fàtte na ko, ndax moom du jàpp mer. Mu ne ko: "Ah, baax na, bu ma xëyee nañ fa dem, bu fa demee lu mu wax rek ma xam." Noonu meer bi daal di jaaxle, mu daal di jug, daal di génne ndox mu sedd naan, tëddaat, mënta nelaw nag ndax tiit, yaram bi tàng jir, ñaq tooy xepp. Ay simili yu gàtt rek yaram bi daal di sedd, maanaam ñaq gi daal di ñiis, yaram bi sedd guy, meer bi di lox, tiitaange gu rëy na ci yaram bi. Ci noonu nag la tëddee nelaw moom ak doomam bu jigéen bi. Bi nga xamee ne nelaw nañ ba asamaan set nag, muy xëyee ñu ànd ci sëriñ boobu. Ni ko doomam bu jigéen bi waxee rek, sëriñ bi moom loolu yëpp fàtte na ko. Bi mu ñëwee nuyuwanteeg moom, jàmmasanteeg moom, mu nettali ko gént gi. Sëriñ bi ne ko: "Ah gaynde day, ni nga ko géntee nii dafay wane ne dangaa tooñ, tooñ nga nitu Yàlla, maanaam tooñ nga nit ku sell ku baax. Te boo fàttali ko aj yi ci ginnaaw am na lu ma la waxoon. Kon nag li ma lay digal mooy mbir yooyu na nga ci dellu ginnaaw bu baax a baax. Jàpp naa ne sax xëy na nekkatoo ci loolu, waaye loolu moom yaakaar naa ne su dee yaa nga ca moom, na nga xam ne yaa ngi nekk ci musiba, yaa ngi nekk ci danger." Noonu meer bi daal di tiit nag. Doomu jigéen bi ne ko: "Li yëpp waxoon naa la ko ci kanam sëriñ bi." Doomu jigéen bi daal di ànd ak sëriñ bi ne ko: "Wallaay, sunu yaay ji dafa dëgër bopp, sëriñ bi ñaanal ko, dafa dëgër bopp. Ñun dañoo dem ba jàpp ne sax wérul, li muy def ànd ak sagoom." Sëriñ bi ne: "Li muy def ànd ak sagoom de, bakkanam képp la topp ak àdduna, moom ak xaritam boobu. Waaye nag man moom la ma leen war a wax jàkkaarloo naa ñoom, wax naa leen ko." Noonu sëriñ bi daal di koy may saafara, mu daal di raayoo, daal di jug dem. Sëriñ bi digal ko sarax nag, sarax goo xam ne xaw na diis, ne ko saraxu sàngam ngay def, mooy gàtt ngay rey, lu mel ni nag wala lu mel ni xar mu mag wala yu mel noonu, nga def ko sarax, nga séddale ko. Mais mère bi deful li ko sëriñ bi wax. Bi mu demee këram, dafa dem rek daal di nekkaat ci ay activité am. Waaye nag bi mu yeewoo ci lal bi ci gént googu, seetlu na ne tànkam bi nga xam ne moom la gaynde gi màttoon, tànk bi dafa commencé di diis, di métti. Méttitu tànk nag la ko commencé andil, mais bi buy dox da ngay sentir ne day soox, tànk bi day métti. Noonu la woyalee nekkinam. Jamono yooyu famille Samb ñoom itam ña nga ci seen nekkin comme nañu tàmm doon nekkee. Waaye nag ki nga xam ne mooy borom kër gi di Ibra, yaram bi daal dafa jagadi lool, ndax léegi dafa jëm mag, bale ko yaram bu naqari lool. Maanaam daal dafa am tawat goo xam ne daf ko gane si. Ibra dem na hôpital, ñu sampal ko biteel, xool ko, médecin yi xamal ko ne ko da ngay faral di noppalu, te itam stress bu bari bi ne ci yow nga koy wàññi ak xalaat yu bari yi, ndax daal coono bi nga xam ne moo la jàpp dafa ànd ak yenn jafe-jafe yoo xam ne psychologiquement dafay jàpp sa xel bi ak sa xol bi, genre métitu xol yoo xam ne daal dafay dem ba yàgg ci yow, te loolu mën na indi jafe-jafe ci wàllu cardiaque. Bu ñu xoolee daal côté boobu da ciy am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, ndeysaan, te loolu dara waral ko lu dul naqar rek yi nga xam ne at yi ñu wees yépp moo ko doon dund, ba ci diggante doomam bu góor bi nga xam ne jàppal nañ ko bis ngir mën ko wutal soxna. Neexul sa doom bu góor dem ba toll ci wut soxna, ab wax joo xam ne rek gàkk-gàkk la bu taq seen der boo xam ne dañ leen ko tuumaal, du ngeen ci dara, ay yàqkat yàq ko mu jëm ci seen famille, nga xam ne sa doom sax mënul am soxna. Mu nekk nag lu métti loo xam ne métti woon na Ibra lool ci biir xolam, ba loolu tëraloon na ko feebar, ndeysaan. Feebar boobu nag ki nga xam ne mooy Cheikh sonnoon na ci lool ak rakkam bu jigéen bi nga xam ne mooy seen taaw bu jigéen, ndax ñoom ñaar ñoo fa gën a nekk mag. Ki ci topp itam ab jànq bu ndaw la. Ki nga xam ne nag mooy seen caat moom xale bu góor la boo xam ne daanaka léegi ci 7 at jàpp 8 at lay toll. Te moom ndeysaan dafay dem ca daara jooju nga xam ne mooy daaray sëriñ bu baax boobu dafa jàngee. Noonu nag lañ woylee seen nekk. Ibra itam feebaram boobu mu tëdd ko diir bu yàgg boo xam ne daal mat na weer jàpp 2 ba 3 weer. Cheikh itam sonnoon na ci feebar bi lool, lu ne def na ko ci, def na ci lu nekk, lu mu am rek andi jox baayam, lu mu dégg ñu ne baayam daf ko war a lekk, muy lekk bu baax, muy dund bu baax, lu mu gis rek dem jënd ñëw jox baayam. Moom ak yaayam sonnoon nañ ci feebar bi lool, ndeysaan, ba tax na baay ji fu mu toll daf koy gërëm di ko ñaanal, ne ko yow de doom di nga am lu baax, ndax benn sa yaay dafa baax te ku sonn la te ku muñ la. Xoolal li ñu dund at yi yëpp rek, te jigéen la waaye muñ na lépp bañ toll fii. Yow itam macha Allah sama taaw nga, waaye taaw bu mat taaw nga, daal di kontaan ci doom ji lool. Waaye nag ci ñetteelu weer bi, ci benn bis ki nga xam ne mooy Ibra dafa daal di doxantu jamono boo xam ne mu ngi ci digg feebar bi, ndeysaan, mu doxantu dem ci kër kilifa ga, sëriñ bu baax bi, waxtaan ak moom benn bis waxtaanu biir, te ba muy dem moo ngi ànd ak Cheikh. Bi mu ñëwee mu waxtaan ak moom ne ko man day feebar naa fi diiru ay weer, koñ bi daanaka kenn tegul tànkam ci kër gi ngir seet si ma, ku weesu yenn samay xarit yi nga xam ne dama bokkoon ak ñoom doon liggéey baana baana bi ma doon def, ak yow mii nga xam ne wax dëgg Yàlla xamoo ñu, xamoo suñ famille, waaye dañoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk sëriñ bi, bokk pas-pas, te ngay nit ku jëmm ju baax. Bu ñuy wax sëriñ, yow dëgg-dëgg sëriñ mooy yow, ndax lépp lu nekkoon ci nit ku baax dafa nekk ci yow. Jikko yi ma daan dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek laa dégg ci yow. Sama sëriñ bi nga xam ne mooy sama sëriñu baay bi nga xam ne sama baay moom la yaakaaroon, te suuf si ñu dëkkee moo ñu ko joxoon, doomam bi mu fi bàyyee, bi sëriñ boobu génnee àdduna, daanaka laa gëj a am sëriñ, ndax doomam bi mu fi bàyyi lijjantiwul kenn, talul kenn. Ñun daanaka dematuñ fa sax, man ak samay mag. Fi mu toll nii daal li ma xam mooy su du woon ak li ma jébbalu woon ca moom day, waatal naa ne damay ñëw jébbalu ci yow nga nekk sama sëriñ. Waaye nag bis ni ki tey sama njaboot gépp de jébbal naa la ko, na la wóor ne sañ-sañ bi nga xam bu raw bi ma ci am, am nga ko ci. Te itam wax naa sama doom bii di Cheikh, Yàlla na yéex, waaye su ma fi jógee moom na ñëw féetewoo yow, jébbalu ci yow. Boo amee njaboot itam na ànd njabootam ak yaayam ak xale yépp ñu ñëw ci yow. Mu waxee loolu sëriñ bi ne ko déet, ëpp naa def, comme am ngeen sëriñ. Mu ne ko déedéet, amuñu sëriñ, ndax suñu sëriñ bi moom nanguwul sax njébbal, njébbal sax bëgg ko, te li muy toog ci réew mi bariwul, ndax day tukki rek, ndax dafa jàng ji woon ne ci réew naar ya, daanaka dund boobu lay dund, loolu la gëm, gëmul wàllu sëriñ. Kon nag yow mi nga xam ne dañ ñoo jege te yaa ngi ñuy taxaw suñu diina, dañuy taxaw ci lépp ba ñuy àdduna yëpp bàyyee ñëpp bàyyi ñu, yaa ñu jàpp te Yàlla tax. Kon yow mën naa ne jébbal naa la sama njaboot. Ni moo fi indee sama doom bu góor bu ndaw bi mu fiy jàng, na la wóor ne noonu laa roñee sama njaboot gépp andi ko ñu féetoog yow, donte ne ña nga ca kër ga, waaye na nga xam ne ca seen cër yëpp yow yaa ko yor.
Noonu la daal di dénkee ginnaawam ki nga xam ne mooy sëriñ bi, dénk ko itam ki nga xam ne mooy Cheikh. Sëriñ bi it ndeysaan daal di rafetlu loolu, kontaan ci lool, gën a yokk jàppante gi nga xam ne nag jàppante na ko ak ki nga xam ne mooy Ibra. Maanaam fi mu yemoon ci moom daf ko yokk, nga xam ne léegi nag amatul frontière ci moom, day jël responsabilité bu mat sëkk ci njabootam, ndax dénk googu mu ko dénk, ndax ndénkaane daf fort. Ci noonu nag bi nga xamee ne Ibra def na jotaay boobu ak ki nga xam ne mooy sëriñ bi, ñaareelu fan bi, ñetteelu fan bi, ci ñeenteelu fan bi ci guddi gi mu daal di wàcc liggéey. Ndeysaan moom Ibra mi nga xam ne mooy bàyyi Cheikh, moom mi nga xam ne toog na at yu bari di souffrir lu métti loo xam ne teg nañ ko ci kawam moom ak njabootam, mooy tam goo xam ne tam nañ leen ko, mu nekkoon lu métti. Moom Ibra noonu la faatoo, daal di génn àdduna wuyu ji boroomam. Cheikh daal di jooy jooy métti, ki nga xam ne itam mooy madame Samb ndeysaan jooy daal di yuuxu. Noonu ñenn ci dëkkandoo yi nga xam ne jege nañ leen lool, te itam wax dëgg Yàlla nit loo ko mën a bañ bañ, loo ko mën a yéene lu bon ak loo ko mën a xool xoolin wu bon, ba natt bu toll noonu dal ci kawam, faaw nga ñëw. Noonu la ñenn ñenn di ñëwee ci kër gi ndeysaan di gëstu di xool, ndax nit ku ñuul dafa dañ kumpa. Ñoom boo feebaree wala nga nekk ci jafe-jafe duñ la lijjanti, waaye soo dee ku ne ngay gis. Loolu nag daloon na famille Samb ndeysaan. Ci noonu nag la ki nga xam ne mooy Cheikh ci guddi gi la daw wooy sëriñ bi. Bi mu ñëwee moom sëriñ bi ndeysaan mu taxaw taxawaay bu rafet, fexe ba dalal njaboot gi, waxtaan ak ñoom, fexe ànd ak lenn ci ay kilifa ci koñ ba, ñu ñëw jël ki nga xam ne mooy Ibra, ñu dugal ko ci oto ambulance yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko saytoo ba confirmer faatu gi, noonu lañ ko yóbboo ci margo yi fanaanal ko fa. Noonu itam sëriñ bi taxawaay taxawaay bu rafet ci njaboot gi. Mbokk yi itam daal di jógee fu nekk di ñëw, nga xam ne koñ bi sax keroog la nga xam ne Ibra am na ay mbokk, ndax façon oto bu ne ngay gis, maanaam fi nga xam ne mooy Kajoor ca seen dëkk, seen maam ba nga xam ne mooy seen wayjur Ibra bu mag ba, te moom ay baayam fa la tàmbalee. Mboolem mbokk bu ñu am ñu bëree bëri ñëw nañ ci xew bi, ñoo xam ne mosuñ faa teg seen tànk, ñoom ñëpp ñëw nañ ci dëj bi jaale si, ndax réew mi loolu mooy seen aada. Boo dee moom faaw mbokk yëpp di nga leen gis, mais bu dul loolu doo gis kenn. Noonu nag lañ ko saraxalee saraxal bu rëy. Sëriñ boobu taxaw taxawaay bu rafet, taxawaayu kilifa, taxawaayu responsable ci bis bi. Sëriñ bi foo ko gis daanaka moo jiite jotaay bi, jiite mbooloo mi yëpp, te ñëpp nangul nañ ko, ndax ñëpp gis nañ rafetal gi mu rafetal. Noonu itam mbokk yi yëpp daal di koy gërëm, maanaam famille yi nga xam ne ñooy famille Ibra bi ñëwee ca sarax sa, ñëpp daal di gërëm ki nga xam ne mooy sëriñ si, sëriñ bi, ndax taxawaayam bu rafet boobu. Seen sëriñu baay boobu nga xam ne ci lañ jébbalu woon te mu doon nekk ci dëkku naar ya, moom moomu sax ñëw na ca sarax sa, bañ koy taxaw bañ koy denc itam ñëw na fa, waaye taxaweewu ko ndax dafa yéex, dañ ko xaar xaar ñëwul. Seex nag ci la waxee sëriñ boobu ne ko sama baay nee na woon nga taxaw ko, te loolu dénkaan la. Waaye sëriñ bi da doon bañ a def lu ñaaw, ndax comme ñoom amoon nañ sëriñ, comme moom amoon na ab sëriñ. Noonu nag la ko taxawee, ñu taxaw ko. Bi sarax si jàllee ñëpp dellu ci seen yitte. Ndeysaan famille Samb nag nekkoon ñoo xam ne wéet nañ lool, waaye ak sëriñ boobu wéetuñu woon benn yoon, ndax jamono bu nekk du gëj ci kër ga. Day toog ngoon mu doxantu ànd ak lenn ci dongo yi wala ñenn ci ay soxnaam ñëw fa naan ci café ci kër ga, waxtaan ak ñoom. Dema dem ba nga xam ne daal xale yi tàmbali nañu, maanaam jooyatuñu seen baay, ndax taxawaay bu rafet boobu nga xam ne sëriñ bi doon na leen ko taxawu. Ndeysaan muy sëriñ bu baax. Noonu la ñu woyalee seen nekkin. Waaye nag sarax soosa, ki nga xam ne mooy meeru géwél ba ñëwoon na fa, ki nga xam ne mooy ndey itam ñëwoon nañ, waaye ñoom dañoo toogoon ca catu nit ña, maanaam dugguñ ci kër ga. Fa lañ toog muuru nag di xonqal ay bët. Foofu am na ñu leen gis sax ci koñ ba, waaye bu ñu leen gisee dañoo tiit, dañ ne waa ñii lu ñuy def fii, ñi nga xam ne famille bi daanaka paa bi bu dee ginnaaw Yàlla ñoom la. Waaye nit ku ñuul dafa am fit, dafa ñeme. Loolu yëpp rus nañ rek sarax su toll noonu am ca koñ ba te ñoom demuñu fa. Ak itam xool nit ñi ndax bari nañ, mbokk yi ndax ñëw nañ, ndax rey nañ nag, yooyu rek daanaka moo gënoon a tax ñu dem fa. Waaye nag famille boobu suñu borom suturaal na leen ba seen bis boobu nekkoon na bis bu rëy. Daanaka ni ñuy dëjalee kilifa yu mag yi, noonu lañ dëjalee ki nga xam ne mooy Ibra Samb. Bi sarax si jàllee nag, ñu wéyal ab diir, soxna si nekk ci muuraay, Cheikh itam di daaba daaba di góorgóorlu lu mu am andi ci kër gi. Léegi nag sol na dallu baayam mu jot ko sëkk, donte ne moom musul yaafuus, waaye gën na yokk jeegoom. Sëriñ bi itam jamono bu nekk day dugal loxoom ci kër gi, du leen bàyyi benn yoon. Soxna si itam di madame Samb, frigo boobu mu yoroon te nga xam ne daf ci doon jaay, mu continuer liggéey boobu. Doomam yu jigéen ñi di dem di jaay di ñëw.
Ñu woyal seen nekkiin, amuñu benn jafe-jafe ndeysaan. Seex sax ajuma wala bis yi nga xam ne bisi ñaan la, maanaam bis yi nga xam ne jullit yi dañ ci faral di def ay saraxe, ay ñaan, muy ñaanal baayam fu mu toll, di dem ci armeelam di ko ziyaara, du ko fàtte benn yoon. Bi ñu woyalee ab diir itam, soxna soosu nga xam ne moo nekkoon mère géwél bi, moom it musiba bu rëy dal ci kawam, ndax tànkam boobu mu doon soox nga xam ne moom la géntoon gaynde gi màtt ko, tànk bi daal moo jékki-jékki néewi, boole ko xasan xasan gu métti. Mais bi dafay topp tànk bi di ko xasan ak ay loxoom ba ay weyam daanaka damm na. Ay mbokkam nag jaaxle lool, ay doomam itam jaaxle lool, fu ne yóbbu nañ ko fa, sëriñ bu ne yóbbu nañ ko fa, waaye fu ñu ko yóbbu rek bu ñu ko joxee saafara, su jëfandikoo saafara gi day mel ni yëf yi day yokk. Tànk bi di xasan, di xasan, di xasan ba baaraami tànk yi commencé xolleeku di def góom. Noonu nag tànk bi daal di néewi néewi ba jéggi dayoo, am xet gu naqari nga xam ne daal ku dul doomam doo ko mën a jege. Mais bi nag nekk ci fitna yooyu nag, mënatu la dem, mënatu la dikk, boole ko nag jooy yu métti yoo xam ne jéggi na dayoo. Mais bi fu mu toll di caalit naan ay waay waay toroxtaane dikkal na ma, ay man lii su ma ko xamoon, ay sëriñ bi waxoon na ma lii, ay man lu ma dal, tàmbalee di caalit, boole ko jaaxle gu métti nag. Tànk bi daal saa bu xëyee poids bi mu nekkoon day gën a yokk. Dafa dema dem ba nga xam ne mère bi néeg bi mënatu koo génn, nga xam ne lépp fi mu toog la koy defee. Ndeysaan, ndaw mujj gu ñaaw gu métti. Mère bi jaaxle lool, borom këram itam jéppi ko, ba tax na la ko warloog moom dëgg-dëgg def ko moom paa bi. Moom daal bu xëyee ñëw taxaw buntu néegam nuyu ko ne ko yaa ngi tane, bu paree pare na ci. Ba doomam bu jigéen, doomam bu góor bi nga xam ne mooy taawu mère bi sax xawoon na mere papaam, waaye papa ji ne ko man mun ma ci dara, li ma amoon yépp gis ngeen, damaa néew doole, yoruma dara, ba may man maa ngi leen di dimbale, dinañ taxaw di taxaw seen yaay, waaye seen yaay ji jarul sonn, ndax man lu ma ko mos a wax bañ na, mosuma koo sant mu def, mosuma koo tere mu bàyyi. Kon man wax dëgg Yàlla mënulum ko dara. Yéen ñi ay doomam nag góorgóorlu leen ngeen faj seen yaay. Noonu doomam yu góor itam sonn nañ loolu. Ki nga xam ne moo ngi ci marché bi di jaay yàpp ak ñeneen ñëpp, ku ci nekk loo mën yaa ngi koy def ngir jàppale seen yaay ji. Doomam yi sonnoon nañ lool ci seen feebaru yaay bi, di dajale lu ñu am. Jamono bu nekk rek ñoo ngi dem hôpital di jënd ay garab di ko andil mère bi, di ko dugal ci oto. Dafa dema dem ba poids wu tànk bi toll noo xam ne daanaka mënatul sax dugg ci oto. Mu nekkoon nag lu métti lool, nekkoon itam lu doy waar loolu ci mère boobu nga xam ne mooy meeru géwël bi ak njabootam. Fii lañ yemale épisode 9 bi, ñu jox leen dig daje épisode 10 te mooy fin bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.